Ki la jàpp ni yow kilifa nga, deseelatu la dara. Ki jàpp ni yow mi mën nga dara ci réew mi itam, deseelatu la dara. Te ku réere mbir ni sëriñ si mën nañ dara ci réew mi, bu boobaa da ngaa duggagul ci tooxi doone. Bis boo duggee ci tooxi doone rek, di nga yëg ni sëriñ si mën nañ dara ci réew mi. Te alhamdulilah itam, beneen secret bi ci feeñ mooy ñëw ngeen pour toog pencoog sëriñ si, waxtaan ak ñoom. Après nag sëriñ si ñoom ñoo xam ban façon la ñuy doxee, mooy ñaan la ñuy doxee, wala boog dañuy dox, dañuy toog ba guddi ñu daal di toog waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal. Waaye lu mënti xew rek, yéen seen jaan wàcc na.
Ah, baax na ne xawma kenn ngeen di comprendre ne mbir mi c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Naby Vision.
Ñu wëndeelu yëpp ñaan ndew na tey Njaasaan lan atterrir ngeen. Sëriñ Njaasaan bi nag moom ni ma ko déggee, kii dégagé na ay responsabilité am de, joxu leen assurance de, rassuré wu leen de. Kii ma gis nii, ah, Yàlla baax na. Ma gis nii de, ah, xamal na leen lu teel de. Nee na mbir mi nag moom ay ñoom duñ def lu dul ñaan ak guddi ñu wootante. Te sëñ bi wootante guddi boobu sax daa xew yi jamonoy Macky la woon. Ñii seen dara lëndëmul, seen lépp a leer. Bëccëg ngeen leen di woo de, te lu ngeen leen di wax nag nay lu ngeen xam, parce que loo leen leen wax danañu ko waxaat. Ñun ak ñoom amuñu nëbboo mujjee, dañu koy waxaat de, surtout papa. Papa de, bu ngeen yemee ci moom boobu ngeen xam lu ngeen koy wax. Moom lu ngeen ko wax danañu ko waxaat. Papa moom lu nekkee reewande gi nekkee ni yëpp moom la, daf ñu koy waxaat de. Waaw, de laa seetlu man ci sëñ bi. Sëñ bi de lim wax nii, ah, nañ ci dem ba ci kanam. Xamal na leen boppam de, moom teel na leen na wax lim xam. Xam na, wax na lim xam de. Boo leen xoolee tey sax kulunaa yi seen yaram daa simmeeku, seen yaram yëpp a simmeeku de. Xaaruñ fa woon lii de. Assurance bañ jënde woon cene ba de, jëlee wuñ ko Njaasaan bii de. Njaasaan de seen toogaay bi liwlu na de. Ngeen mel ni ñu kii, ñu sibbiru ba bañ jox la café ak citron noonu, ne la toogal ba ñaq. Moom ngeen di nurool tey de. Tey dañ fii baaxul, këpp nañ seen yelwaan de. Ah, mooy yow sëriñ si ne si war a concilier wu ak jeunesse bi, kenn dootu leen dugal. Te réconciliation bi sax li nguur gee daanu la de, ñun ñu jël nguur gi moo réconciliation bi de. Te réconciliation bi des na de, du à 100% de. Am na ba tey ñu leen dencal. Leer laa leen wax, lii ñu am nag akas néew, du nangu ngeen leen koy yàqal. Sëriñ am fu lay laa wax de, du nangu kenn di leen ko yàqal. Ay wax na leen ay olof de, olof la leen làkk de. Ay lay la laa, olof dëgg la leen làkk. Mën de seen wëndeelu gi ngeen di wëndeelu jaaxal na ma nag. Ngeen ñibbi seen kër njaboot yi, ngeen dem toog ñu eggale seen weeru koor bi, ngeen di lakk essence nii rek. Essence bi xaj na ci yéen. Ah, fàtte woon naa ay sàcc, ay milliardaire ngeen.
Naby Vision.
Essence bi du wàññi ci yéen dara. De bu dee conseil rek ngeen bëgg, dem leen ñibbi toog seen kër yi. Sëriñ si ngeen di wër nii amul njëriñ fii Sénégal. Sëriñ sax bu fi détourné, bu waree dem kaso day dem kaso. Waxuma la ak yéen ay nit ordinaire yi nga xam ne du ngeen dara, tekkiwu leen dara, nguura leen taxa doon li ngeen doon. Looloy dëgg. Ngeen ñibbi moo gën ngeen di lambar lambari ci réew yi, fu ne ngeen dugg fa. Xam naa bu ngeen yeggee sama dëkk, man foofu la sama xol nar a daggee. Foofu la sama xol nar a daggee. Moo tax seen wëndeelu bi ma bëgg ngeen yemale ko fi, ndax xam naa bu ngeen yeggee sama dëkk moom duma fa jëlee lu ma neex, lu ma naqari rek laa fay déggee. Man xam naa loolu, te sentiment boobu laa am, sentir naa ko, sentir naa ko de, Yàlla xam na ko. La ma sentir Kaolack baaxul. Ah, mu yéen ñun Saalum Saalum dañuy am flair, flair lañ koy wax de laa am. Moo tax ma bëgg seen tournée bi yem fi, ndax xam naa bu ngeen yeggee Saalum Kaolack moom, ñi wax ñépp ñoom danañ jël raw gàddu gi. Su ko defee ñépp jóg na naan waa Kaolack la noo xayaa te suñ gàcce gi na am ci caat yaa maar ba tey bàyyeeku nu. Man moo ma jàpp ba léegi simmi sama yaram bi, buñ ci dollee leneen rek damay faat fa yàllaaw. Moo tax ñu bëggoon rek ngeen yemale fi tournée bi, bu leen di yegg suñu dëkk. Amu yéen ñu yegg suñu dëkk de. Yéen a ngi fàttaliku wiiw Amadou Ba jamonoy wiiw, ay wiiw ndagam maa ci deew. Nee nañ leen wiiw, nee naa wiiw fal naa ko ba pare. Laa ilaha illallah. Yàlla baax na ko ci, Yàlla baax na. Moo tax bëgg ma nu yegg fa.
Dama bëgg retourné bi ngeen yemale ko fii rek, te xam ne ku deful jarul tiit. Waaw, ku def nag di nga rendre compte. Dëgg Yàlla, wër këru diine génnewu leen ci yi ngeen nekk. Ki essence bi ngeen di lakk nii tamit ak tàng Kaolack dafa tàng de, tàng na trop sax. Jarul ngeen fay yëg te yéen ñëpp a feebar. Yéen tàngaayu Kaolack bi àttanu leen ko, àttanu leen ko, yemale leen ko fii. Ah, baax na. Ku Kaolack waa de booy boo nga def vidéo teel leen a rat fu bu yeggee Saalum day gàcce gañ fa nar a jëlee ñun. Xam naa ko man xam naa ko de. Bu suñu yaram tàngee rek dañuy déraper. Ah, Yàlla baax na, xëy na Yàlla dina nu sàng malaanu sutura bi yoon. Xëy na Yàlla dana nu sàng malaanu sutura bi yoon. Nga ñaari gàcce de ëpp naa tegale ba jëm ñett. Attan loolu gor attanu ko.
Naby Vision.
Gor attanu ko de. Sëriñ bi moom teel na leen ay wax boppam moom. Garanti wu leen, assuré wu leen, dégagé na ay responsabilité ba mat sëkk. Waaw, leer laa leen wax. Du nee ngeen du ngeen bàyyi ñetti télé yii, du nee ngeen du ngeen bàyyi 7TV, du ngeen bàyyi Sen TV, du ngeen bàyyi TFM. Yal nañ fa tifaare saaga sa ndey ba nga tooy xeb. Patriote bu ko partagé yal na nga dee balaa weeru koor bee jeex. Patriote bu partagé émission bii Yàlla boo fekkee korité bi ci barke yonti Yàlla Muhammad. Yéen Pastef yéen a ñàkk jom. Man xawma bëgg écran moo leen jàpp, xawma da ngeen a wérul, xawma da ngeen a dof, xawma da ngeen a bëgg bës. 4 heures du matin moo jot mayem ci vidéo bi. Du ngeen ay nit dara. Li leen Ousmane Sonko gënee mooy jikko buy solo du ko simmi. Li leen Ousmane Sonko gënee muy fulla ak faydu, ku ko faalewul faalewul la, ku ko bëggul bëggu la. Ousmane Sonko ba mu ko leeree ne média yi dañ koy yàqal mais apporté luñ ko dara, la boycotté seen ndey depuis des années. Ñu ngi koy soxla, ñu ngi koy utal ay invitation pour mu ñëw ci seen plateau yi. Ousmane Sonko boo xoolee vidéo yi mu ñëwee ci plateau télé yi booba mu ci tuuti sa wuruj, nga xam ne kii ba mu bàyyee plateau yi yàgg na. Man seen problème mooy ñett, sama problème mooy lan moo tax mënu leen a bàyyi télé Maimouna Ndour Faye, TFM ak Sen TV waa Pastef. Man loolu mooy sama laaj. Man nga toog ak sa xaftaan bu tal noonu nga ne da ngaa préparé émission, yow la rek. Yéen ci seen bopp yéen a respecté wul Ousmane Sonko, moo tax benn média respecté wul Ousmane Sonko. Respecté wul leen Diomaye Faye, moo tax benn média respecté wul Diomaye Faye. Du ngeen ay nit dara. Dame Mbodj li mu wax looluy dëgg. Ku respecté wul sa kilifa lan nga uti yi ci teleem. Dame Mbodj 2 ans xuma 3 ans tax tegul tànkam TFM. Dame Mbodj moo leen mujjee ñëw Pastef. Ndegam Dame Mbodj moo am esprit boobu, masta yéen ñeneen yéen a bokk ci Pastef, yéen du ngeen ay nit yi dara. Maa ngi xaar ba kenn tagee ma ci benn vidéo bi, émission bi, wala nga partagé ko ci sama page. Man naa maan partagé ko wala nga naan wax ma ci. Maimouna Ndour Faye bii passé kan la invité? Du Amadou Ba. Lan la def am deful Amadou Ba ci plateau bi? Ak lan ngay uti foofu? Ak lan nga fay wax?
Naby Vision.
Mu ngeen yaakaareen lii ngeen di def nii ñun ngeen koy def, seen bopp ngeen koy def, parce que crédibilité ci boppam ngeen dootu amati. Patriote yi ñoo leen dul nawlooti.